إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ngi taxawoon ci aaya 27 ci suratu Ankabut, war a tàmbale ci aaya 28. Wa fàttalil Luutan, yonent Yàlla Luut, is qaala, ba nga xamee ne wax na, li qawmihi, ñeel aw nitam, na leen: innakum, naka yéen, la ta'tuuna, da ngeen di ñëwal, alfahishata, ñaaw téef boo xam ne maa sabaqakum, jiituwut leen, bihaa, ci ñaaw téef boobu, min ahadin, kenn, min alaalamina, ci mbindeef yi. Yéen a ngi def ñaaw téef boo xam ne yéen a ko njëkk a def. Waaw, amul kenn ku leen njëkk ci ñaawteef boobu. Ñaawteef bi mooy lan? Mu ne innakum, a innakum, ndax yéen, la ta'tuuna, da ngeen di ñëwal, rijaala, góor ñi, góor ak góor di jotee. Waaw, loolu mooy ñaawteef bi nga xam ne yéen a ko njëkk a def. Wa taqtaxoona, ngeen di dagg, as-sabiila, yoon wi. Maanaam ñoom dañ daan def li ñuy tuddee ndogaan. Dañu dem ba ci diggante ñaari dëkk, ñu nekk fa. Képp koo xam ne fekk nga leen fa, ñu nangu sa alal, boo bañee ñu rey la. Te it mën nañoo dem ba xàgg ci sa kaw. Waaw, ngay gis ne yoon woowu day mujj dagg, kenn dootu fa jaarati. Loolu la ñu tuddee dagg yoon. Ndax loolu bu siwee ci yoon rek, ñu ne yoon wi ku fi jaar ñu dog la, da ngay gis ne yoon woowu nit ñi dañoo mujj di ko moytu. Buñ ko moytoo nag ba kenn jaaratu fa, loolu la ñu tuddee yoon wi dagg nañ ko. Kon ñoom dañ daan dagg yoon. Wa ta'tuuna, ngeen di ñëwal, fi naadiikum, ci seen pénc mi, almunkara, lu ñu sib wala lu ñaaw, mooy ñetteel. Te it dañ daan dem ba ca pénc ma, affaire góor jigéen googu ñuy ko fa def, duñ ko nëbbu, wala ñuy sumi seen tuba ya mu neen, wala boog aywa, comme ni ko téere yi bindee, ñuy galawalante, kenn ku ne di galawal ci sa morom, sa morom galawal ci yow, xanaa kan moo dàq galawal. Waaw, façon yu mel noonu, yooyu yëpp dañ ko doon def. Mu nekk ñett, mooy góor jigéen, dagg yoon, wala def lu ñu tere wala lu ñu sib ngay ko defee ci pénc ma. Fama kaana, nekkut, jawaaba qawmihi, di tontul aw nitam, ila an qaalu, lu dul dañoo wax ne: itinaa, andil ñu, bi xasaabillaahi, mbugalam Yàlla, in kunta, ndem nekk nga, mina saadiqina, bokk ci way dëggu yi. Waaye bu leen Lóot mosee tere loolu, dañ ko naan: indil ñu mbugal. Waaw, bu fekkee li nga wax dëgg la. Xam naa ni ñu waxee fii, indil ñu mbugalam Yàlla, mbugalam Yàlla moom nañ ko laaj Yàlla. Waaw, parce que wala ñuy ko laaj Luut, parce que indi mbugal moom nekkul ci loxol Luut. Waaw, mbugal mi ëllëg buy ñëwit Yàllaa koy mbugal. Kon nag indil ñu mbugalam Yàlla. Waaw, wax bi mënoon naa demee neneen nu dul noonu. Qaala Luut ne: rabbi, yow sama borom, unsur nii, yal nag ma dimbale, xalal xawmi, ci nit ñi, almufsidiina, ñi da way yàq. Waaw, Luut dal di ñaan borom bi pour mu jàppale ko ci ñooñu nga xam ne ay yàqkat lañu. Li ñu déggee ci aay yooyu moo di Yàlla dafay saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab yónnent la, parce que xisa yi muy nettali, bu fekkoon déeyuñ ko ko, munut koo nettali. Beneen bi dinañ déggee ci aaya bi, Yàlla ngi dëfal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci coono bi muy jànkuwante ci bokkaalekat yi. Aywa, Yàlla di ko wan ne ñi la jiitu woon it foofu lañ jaar rek. Ñetteel ba dinañ déggee ci aaya yi, Yàlla ngi ñaawlu, waaw, mu ngi ñaawlu li ñu tuddee góor jigéen. Aywa, di wane ne it mbir la moo xam ne nit yonent Yàlla Lut ñoo ko njëkk a def. Ñetteel ba danañ déggee ci aaya bi war gu ñu war a taxawal géttéen ci koo xam ne dafay def wàllu góor jigéen, ka koy def ak kam koy defat, parce que Yàlla daf ko tuddee fahisha.
Ba noppi tuddee njaalo faahisha. Ñoom ñaar la bokk, ñoo bokk lu ñu leen tuddee. Te bu dee ci njaaloo teg na géttéen boo xam ne moom lañ war a def boroomam. Boo defee yenn boroom xam-xam yi ne góor jigéen dañ ko xiyaas ci njaalo, waaye bu sunna ñëwee leeral liñ war a def kuy jëfandikoo góor jigéen, kon bu baax xiyaas dootul am place foofu. Xiyaas day fekk texte amut, la xiyaasa ma'a nassi. Waaw, bala ñuy xiyaas day fekk texte amut, mais bu texte amee foofu dootuñ def xiyaas. Te yonent bi nee na: man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi Luut faqtulul faa'ila wal maf'ul bihi. Képp ku ngeen fekk muy def jëfi yonent Yàlla Luut yooyu, waaye niti yonent Yàlla Luut ya, mu ne na ngeen rey faa'il ba, na ngeen rey maf'ul ma, maanaam ka koy def ak kam koy defat. Bu fekkee kam koy defet du dañ koo forcer, waaw, nga xam ne consentement la. Danañ jege ci aay bi Yàlla ñëw moytuloo fo ak ay caaxaan, moo xam wax la, moo xam jëf la, rawatina bu fekkee dañ koy defee ci pénc ma wala dañ koy defee ci biir mbooloo. Yonent Yàlla Lóot ñaan na boroomam pour mu dimbale ko ci aw nitam. Léegi nag Yàlla xebal na ay ndaw ñu ñëw pour jàppale ko. Walamma jaat, ba nga xamee ne ñëw na, rusuluna, sunu yonent, ñëwal nañu Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, bil busra, mbégte. Waaw, malaaka yi Yàlla ebal ñu ñëw pour xalak si nit yonent Yàlla Lóot yi, defuñ directement jaari ca Lóot, mais ba ñuy dem Yàlla daf leen a jaar leen ci Ibrahima, bu ngeen demee ngeen bégal ko, parce que Ibrahima moom tamit da doon ñaan doom, te fekk booba mag la, amul doom. Yàlla ne malaaka yi jaar leen foofu, bu ngeen demee ngeen bégal ko ne doom ji mu doon ñaan dana ko am. Bu ngeen fa jógee nag ngeen doog a continuer ci nit yonent Yàlla Lóot yooyu alak leen. Kon jaar nañ ci Ibrahima andil ko mbégte. Xaaloo, ñu ne ko, inaa naka ñun de muhliku ahli haasihil qaryati, way xalak lañ ñoñ bile dëkk. Mooy kasratul idaafaat. Muhliku dafa daaf ahli, ahli daaf haasihi, haasihi daaf qaryati. Aywa. Kon ñu ne ko dañuy alak si waa dëkk bii, te dëkk bi mooy Sadum wala Amoriya, mooy Sadum ak Gamore. Ñaari dëkk yooyu ci la niti yonent Yàlla Lut ya dëkkoon. Mu wax lu tax ñu leen duma, mu ne inna ahlaha, naka waa dëkk bi, kaanoo nekk nañ zaalimiina, di way tooñ. Loolu moo jur duma yi. Qaala Ibrahima na leen, inna fiiha, naka nekk na ca dëkk boobu, luutan, Luut. Te yéen da ngeen wax ne la tax ngeen leen di alak mooy dañoo nekk zaalimiina, te yonent maanaam Luut du zaalim, te mu ngi ca dëkk ba. Kon naka ngeen a alagee waa dëkk bi? Ci yeneen version dañuy wax ne Ibrahima daf leen a waaw, est-ce que yéen da ngeen xalaat dëkk boo xam ne mu tudd nangami jullit, nombre bu xaw a bëri mu nga fa? Ñu ne ko déedéet. Mu daldi wàccaat, ndax da ngeen alak dëkk boo xam ne nangami jullit a fa? Ñu ne ko déedéet. Mu dellu wàccaat ci nombre bi, ndax da ngeen alak dëkk boo xam ne nangami jullit fa? Ñu ne déedéet. Mu dellu wàccaat ba ne ndax da ngeen alak dëkk boo xam ne benn jullit a fa? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen inna fiihaa luutan, dëkk boobu ngeen jëm ne da ngeen koy xalagi, luutan fa, te Luut jullit la. Aywa. Xaaloo, ñu ne ko, nahnu, ñun, a'lamu, ñoo la gën a xam yow Ibrahima, bi man fiiha, ña nekk ca dëkk ba. Ñun fañ jëm xam nañ ña fa nekk. Luut moom ngay wax xam nañ ne mu nga fa, waaye nag moom la nunajjiyannahu, danañ ko musal, wa ahlahu, moom ak njabootam. Waaw, Luut danañ ko musal. Illa imraatahu, ba mu des soxnaam sa, moom kaanat bokk na minal xaabirina, way des ca mbugal ma. Waaw, mu ne ko ba mu des soxnaam si, nee na ñaari soxna la yoroon ak ñaari doom yu jigéen. Benn soxna ba ak ñaari doom yu jigéen, ñoom dañoo gëmoon, ñooñu moom mucc nañu. Waaye benn soxnaam bu mag ba, moom mooy ki nga xam dafa complot woon ak kéeféer sa. Aywa, kooku nag moom muccut. Yenn téere yi bind nañ ne dafa amoon benn signe conventionnel boo xam ne bu Luut xamee gan, moom du génn kër gi, waaye ci signe boobu lay jaaree pour xamal leen ne wa sama waay am na gan. Signe bi moo doon dafa amoon benn xand, saaru xand cuuraay wala benn furna boo xam ne bu koy booyal ci buntu kër gi lay ñëw teg ko rek, teg commencé booyal. Bu gaa ñi seenee sëxër si rek ñoo xam ne gan la, Maanaam ànd boobu du ko taal mukk lu dul loolu. Waaw, moom du génn kër gi. Bu ko defee duñ xam ñoom lu leen yëgal ne gan ñëw na fi. Ndeke ndaw si ci biir moo leen koy xamal, mais ci ay pexe. Saa yu gan ñëwee ci loolu rek, mu dal di génnee fourneau, dal di taale teg ci mbedd. Gaa ñi buñ séenee fourneau bi rek ñu ne gan xam na de, dal di départ utal si kër gi. Su gan amul du ko taal. Waaw, donc communication boobu la doon communiquer ak waa dëkk bi. Wala ma an jaat, ba nga xamee ne ñëwal na rusuluna, sunuy ndaw, te ay malaaka lañu, ñëwal nañ luutan, yonent Yàlla Luut, sii a naqaraleef na bihim ñoom, wa daaxa xat na bihim ñoom, saraxan ci xol, maanaam am na naqar ci ñoom te it xolam xat na. Lu tax? Parce que saa yu mosee am gan, ndaw si waxal leen ko, dañuy ñëw jël gan yooyu tëdd ak ñoom, te du ci mën dara. Bi gan ñi ñëwee nag nekk ay xale lu góor yu rafet a rafet, Luut xam jaaxle lool, ndax gan ñii daal bëggul gaañ yegg ci ñoom. Mooy sii a bihim wa daaqa bihim sar'an. Waaw, xam na lu ko naqari te it xolom xat na ci loolu. Gan ña waqaalu, ñu ne ko: la taqaf, bul ragal. Waaw, bul ragal pour que ñu xegsi ci ñun, wala tësan, bul am naqarit ci alag gi ñu alag saw nit. Waaw, ci beneen aaya def ko ne lan yasilu ilayka, mënuñoo yegsi ci ñun, parce que boobu Luut xamagul ne ganam ñii ay malaayika lañu. Ñu ne ko: innaa, naka ñun, munajjuuka, way musal lañ la, danañ la musal yow, wa ahlaka, yaag sa njaboot, illa imra'ataka, ba mu des sa soxna si, kaanat bokk na minal xaabirina, ci way des ci mbugal mi. Mu ne ko danañ la musal yaag sa njaboot ak ñi la gëm, waaye ne kii nga xam ne sa soxna la te gëmut la, moom du mucc. Nuñ leen di alagee? Innaa, naka ñun, munziluuna, way wàccee lañu, ala ahli haasihil qaryati, ci ñoñ dëkk bi, rijsan, mbugal, mina samaa'i, bu bàyyi ko ci kaw. Mbugal moo xam ne ci kaw lay jógee, te mooy taw leen xeer ci gannaaw boo xamee ne ëlbati nañ dëkk ba, la fare woon suuf far kaw, la fare woon kaw far suuf. Lan moo jur loolu? Mu ne bi ma kaanoo, ci sabab si lañ nekkoon, yafsuquuna, di génn ak topp. Waaw. Wala qad taraknaa, bàyyi nañu, minhaa, ca dëkk ba, aayatan, kéemtaan, bayyinatan, bay aji leer, li qawmin, ñeel aw nit, yaqiluuna, wow dañuy xelu. Yàlla ne dëkk ba nag bàyyi naa ko mu nekk kéemtaan pour ñi nga xam ne xam nañ xel tey jëfandikoo seen xel, ndax foofa dara du fa sax, te dafa mujj nekk mooy li ñu tuddee la mer Morte. Waaw, al bahrul mayit mooy foofu. Waaw, dara du fa sax, te loolu ba léegi mu ngi fi. Kon kéemtaan la pour ku xam xel nga xelaat ci loolu. Danañ déggee ci aaya bi Yàlla di leeral lewet gu yonent Yàlla Ibrahima lewet bay défendre yonent Yàlla Luut ak njabootam. Danañ déggee ci aaya bi ne benn principe buy wax ne man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Koo xam ne sa jëf ju ñaaw moo la tax a des gannaaw, bokk ci famille bu baax du la tax a avancé. Waaw, képp koo xam ne sa jëf ju bon moo la yóbbu ca gannaaw ba nga des gannaaw, bokk ci askan wu rafet du la tax a dem ca kanam, du la avancé lool. Loolu yaa ngi koy déggee ci soxnas yonent Yàlla Luut. Malgré si soxna si ab yonent la, borom këram yonent la, waaye doon gu muy doon soxna si ab yonent du ko tax a mucc, ndax jëfam dafa ñaaw, jëfam a ko yóbbu ca gannaaw, jëfam a ko jural mbugal mi. Kon bokk gu mu bokk ak Luut du tax mu mucc. Naka noonu bokk ci famille bu baax, askan wu baax, te yow baaxu la, du la amal njëriñ. La lay amal njëriñ mooy yow ci sa bopp nga baax, waaye pas bokk ci famille bi, amul njëriñ. Loolu mooy man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Danañ déggee ci aaya bi Yoonal gu ñu yoonal ganale, maanaam soo amee gan nga ganale ko. Da koo tuddut fii, waaye tudd na ko ci beneen aaya. Te it yonent bi dafa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga bis penc, boo xamee gan nanga ko teral. Waaye danañ jege ci aay bi ngëneel li nekk ci xel. Bu fekkee boromam jëfandikoo na xel moomu ci jéem a xam luy dëgg pour mu def ko, jéem a xam lu dul dëgg mu moytu ko, jéem a xam lu koy jëriñ mu topp ko, jéem a xam lu koy lor mu moytu ko. Boobaa da ngay gis ne xel lu am njëriñ lay nekk. Bàyyi na loolu. Wa yónni nañu ilaa Madyana, ci Madyana, axaahum, seen mbokk ma, Shuaybu, Shuayb. Aywa, Madyana turu benn waay la. Waaw, tur la. Léegi nag waa jooju tuddoon Madyana, ñu jël famille ba tuddee ko ko. Masalan, da ngay gis koo xam ne kilifa la. Waaw, kilifa la. Léegi nag famille bi soqee ko ci moom gannaawam, dañu jël famille boobu tuddee ko kooku. Parce que buñ ne Quraysh, mais Quraysh mooy Fihr, turu benn waay la. Lépp nag lu fàqe kootu ci moom jëm ci suuf, ñu tuddee ko Quraysh. Mais la départ ci Quraysh mooy Fihr jëm kaw, duñ ko tuddee Quraysh, mais ñu ngi koy tuddee Kinaaniyu, parce que ñu ngi koy askane Kinaanata. Parce que boo départ ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abdul Muttalib, Asim, Abdul Manaf, Qusay, Kilaab, Kaab, Luay, Murra, Xaalib, Fihr mooy Quraysh. La ko fa départ jëm suuf, ñoom la ñu tuddee Quraysh. Mais Fihr, Malik, Nadr, Kinaanata, ci Kinaanata lañ leen di askane, muy Kinaaniyu. Waaw, kon Madyana turu nit la. Yaa ngi dégg? Comme kilifa la woon, famille bi ñu tuddee ko ko. Ca famille boobu nag ci lañ yónni Shuayb. Mu ngi mel ni fii ni ñuy waxee la famille omarienne. Comme ni ñuy waxee la famille omarienne, ñu askanee ko Omar, mais Omar turu nit la. Léegi nag lépp lu fàqee ko ci moom rek dañ koy askanee kooka. Suñ demaatoon ba jëmmi jamono beneen kilifa goo xam ne def na lu rëy génnaat ci famille boobu, mën nañoo bàyyi Omar ba noppi di ko askanee kooko. La fa jëm départ jëmaat suuf, arab noonu lay def. Waaw, pour ngeen dégg li may wax. Kon Madyana turu nit la, waaye léegi tur woowu dañ ko mujjee tuddi famille bi parce que kilifa la woon. Ca famille boobu nag ci lañ yónni Shuayb. Fa qaala, mu ne: yaa qawmi, ee yéen sama wu nit, ubudoo, jaamu leen Allaha Yàlla, jaamu leen Yàlla, warju, na ngeen ragal, al yawma, bis, al axira, bay aji mujj. Waaw, warju, na ngeen yaakaar, al yawma, bis, al axira, bay aji mujj. Aywa, bu ma ne na ngeen ragal bis bu mujj boobu, te mooy lépp loo xam ne boo ko jëfee, bu ëllëgee bis boobu bu ñëwee doo mucc, loola ngay moytu. Su ma nee yaakaar leen bis boobu, mooy da ngay def lépp loo xam ne boo ko defee, bu bis boobu jotee mën ngaa mucc, nga def loola. Boo ko defee kon war ngaa mën a am yaakaar. Waaye lay tax a mucc defu la ko, lay tax a yaakaar defu la ko. Kon boo yaakaaree loolu, arab du ko tuddee raja, mais mu ngi koy tuddee tamanni. Yow da ngay mébét rek. Waaw, ah, man de yaakaar naa bu weer wi deexee danaa fayeeku, bu weer wi deexee danaa fayeeku, te yow liggéeyu la weer, xëyoo gontoo, xam nga da ngay wax rek waaye doo fayeeku. Bala ngay yaakaar ne da ngay fayeeku, da ngay xëy di gontu, di xëy di gontu. Kon boobaa war nga mën a am yaakaar ne bu weer dee ma fayeeku. Alaxira bis la bu ñuy fay. Pour nga yaakaar ko, da ngay def loo xam ne boo ko defee, boo ëllëgee nga fayeeku. Kon warjul yawmal axira mooy def leen jëf ju baax, moytu leen lu bon. Wala taxsaw, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf, mufsidina, mbir ma ngeen di koy feeñal yàq ga. Waaw, loolu ñu tuddee xaal, dana ñëw di feddli. Waaw, xaal dana ñëw di feddli. Bokk na ci exemple yëpp bii. Waaw, ba ñu jàng naxu, ñu ngi koy tënkee mu i ja sa ma ta ta. Waaw, nga Xam ne xaal daf ko jagoo, daf ca bokk tawkiit, parce que wala tësaw, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf, mufsidiina, mbir ma ngeen di way yàq. Lan la? Waaw, waaye bu leen yàq ba noppi di fisal yàq gi. Mu mel ni mufsidiina dafay nekk tawkiit ci waaw gi ci taasaw. Waaw, parce que mooy borom xaal bi. Bi mu waxee loolu, fa kaddabuuhu, ñu weddi ko, ñu weddi Shuaybu. Fa aqasathum, jàpp leen, ar rajfatu, rëngi-rëngi, mooy tremblement de terre. Fa asbahu, ñu mujj, jaasimina, di woy sukk, fii daarihim, ci seen kër ga. Ñoom ñëpp dañoo bóof, nga yaakaar ne ñu ngi dund, ndeke dee nañ bu yàgg. Waaw, ci baat boobu lañ jëlee suuratu Jaasiya. Waaw, wala boog jege ant nañ, ñoo bokk lu ñuy tekki. Bii jasama la, bële jësaa la, waaye ñoo bokk benn maanaam. Li ñu dégg ci aay bi mooy Yàllaa ngi saxal tawhiid ak nubuwa ak dekki. Dégg na ci aay bi xaraam na yàq ci suuf, te loolu mooy di fi def ay bakkaar. Aywa. Wa xalaat nañu aadan, aad, aad famille la. Yonent bi mooy Huud. Wa ila aadin axaahum Huud. Wa samuuda, ak Samuud famille la. Yonent Yàlla Saali la yónni ci, wa ila samuuda axaahum Saali. Kon ñii ay giir lañu. Giir bu ci nekk nag amoon na ab yonent. Waqad tabayyana, leer na, lakum, ñeexal leen yéen waa Màkka, min masaakinihim, ci seen dëkkuwaay. Ndax xam ngeen ñooñu fan lañ dëkkoon? Bu ngeen fa jógee jëm Saam, da ngeen fa jaar. Wa zayyana, rafetal na, lahum, ñee leen, seytaanu, seytaane, amaalahum, seen jëf. Seytaane moo leen rafetalal seen jëf. Fa saddahum, mu tere leen moom seytaane, xani sabili, wëlis yoonu njub. Wa kaanu, te nekkoon nañ, mustabsirina, da waroom gis-gis. Waaw, ñu amoon gis-gis lañu ci wàllu ëddina, waaye ci wàllu diine moom xamuñ ca dara. Waaye wa xalak nañ Qaaruuna, Qaaruun jàng nañ ko démb. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baqa alayhim. Wa Firawna, ak Firawna, moom it alag nañ ko. Wa Haamaana, ak Haamaan, moom it alag nañ ko. Ñëpp ñoo Firawna ñoo tombe woon jamono lënkoog moom. Wa laqad jaahum, ñëwal na leen Muusa, yonent Yàlla Muusa, bil bayyinaati, ànd ak ay lay yu leer naññi. Muusa ñëwal na leen, indi leen lay yu leer naññi. Fastakbaru, ñu rëylu, fil ardi, ci suuf. Yàlla ne wa maa kaanu, nekkuñ, saabiqiina, di woy rëcc ma. Waaw, duñ ma raw. Ñoom ñett ñëpp Yàlla duma na leen. Fa kullan, képp, axas naa, jàppee nañ ko, bi sambihi, bakkaaram. Dépareel ca nitu yonent Yàlla Lóot ya, jaaral nitu yonent Yàlla Shuayb, ñëwal ci Haad, ñëwal ci, te mooy nitu yonent Yàlla Hóod ya, ñëwal ci Samuud, mooy nitu yonent Yàlla Saali, ñëwal ci Qaaruun, ñëwal ci Firawna, ñëwal ci Haamaan. Yàlla ne ñoom ñépp, fa kullan axasnaa bi sambihi, amu ci kenn kuñ tooñ. Kenn ku nekk da nga def dara, ñu duma la ngir loola. Fa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne arsalnaa, yónni nañ, alayhim, ci kawam, xaasiban, ay xeer, muy nitu yonent Yàlla Lóot ya. Ñoom ay xeer lañ leen sànni. Wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne aqasatu, jàpp na ko, a rajfatu, maanaam a sayhatu, xaacu, maanaam nga xam ne kaddu, moo xam Jibril wala lan, kaddu moo leen yuuxu ñu alku, mooy lu mel ni Samuud. Wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne xasaf naa, muur nañ, bii ci moom, al arda, suuf, muy Qaaruuna. Wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne axraq naa, labal nañ ko, mir Firawna ak Qaaruuna ak nitu yonent Yàlla Nuux ya. Waaye yii yëpp nag, wa maa kaana, nekkul, allahu, Yàlla waajul nekk, li yaslimahum, di leen tooñ, walakin, wante, kaanu, nekkoon nañ, yaslimuna, di tooñ, anfusahum, seen bopp. Yàlla ne tooñut leen, waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp. Li ñu dégg ci aay bi mooy seytaane mooy sabab bi gën a mag ci xalku nit ñi, ci rafetal gum leen di rafetal lu bon, di leen rafetal lu ñaaw, lu mel ni bokkaale, lu mel ni ay caaxaan, lu mel ni yàq, Yëpp day ñëw rafetal la leen ko. Danañ déggee ci aaya bi ne rëylu mu ngi mel ni tooñ, mujjam mooy xalku rek lay nekk. Danañ dégg ci aaya bi ne Yàlla du xalak aw xeet lu dul daf dana leen leeralal la nga xam ne moom lañ war a def, leeralal lañ lañu war a moytu. Bu fekkee nag xeet woowa bañ nañ, foofu la leen Yàlla doog a duma.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا